Combat saa mu xamee sama combat wax ko, day ñëw, day jàpp si combat bi. Loolu tamit nekk lu rafet, ma kontaan si moom trop nag. Ba léegi dañuy déggante téléphone, waaw.
Waaw, ngeen dégg Sang lim fi wax, fi mu départ ba fi mu yegg si tey, muy xale di ndaanaan, def 11 combats, 9 victoires, 2 défaites. Ñaar ñi ko daan ñëpp ay ndaanaan lañ, ay champion lañ. Waaw, ndax moom Sang nag fi mu toll ñu ñëw nag ci li sa kanam. Sang, fan la jëm? Am na ñu nekk sa kanam nag.
Waaw, làmb mooy ni ma la ko waxee rek. Tey jii nii Sang fu mu jëm mooy xanaa bëri ñi nga xam ne làmb boole na la moom.
Comme ñan?
Waaw, tey jii boo xoolee ay Moussa Balla Gaye, yaa ngi dégg.
Balla Gaye benn.
Moussa Balla Gaye, làmb boole nañu. Moussa Balla Gaye mbër la, may mbër na bàyyi avance bu muy delloo. Musique combat bi mu am nii boobu maag moom la woon.
Musique bu Caaroy.
Musique bu Caaroy dañoo ko yaag Sang, mu ne naa xooli leneen. Yaa ngi dégg, xam nga mooy li ma la wax rek. Làmb tey dañoo toll peut bi nga xamante ne tey jii mbëru baana yi tey jii wala boog suñu classe yi tey jii si pax mi, maanaam fu ñu dëkkee moo xóot. Yaa ngi dégg, waaw, xoolal loolu. Mais tamit xam nga am la mooy problème bi, mais tey ñi ñu war a bëre du ñu bëre ak ñoom. Mais xam nga Moussa Balla mi ñuy wax Sang day diis lay wax, naa xool lu oyof.
Kon daal fi mu jëli daa gën a oyof Sang.
Ah, mais tamit xëy na moo gën a oyof si moom. Ah, si li ma gis, li tax ñu ne la Sang kaay, sa avance mi ngi nii, avance Sang ngi nii, nga ne non, non, su ma naa gis leneen lu gën.
Sa diggante ak Musique, yaa laaj kese bu seer.
Non, non, laajuma kese bu seer, parce que man bu ñu ma waxee Musique, ma ne ma laaj staff, waaye staff waxtaan ak man, ma leen pare naa, bu paree rek pare naa. Non, non, Musique moo dama jékki-jékki ñu ne non, non, Musique neen mu déedéet, nañ ko xoolal beneen adversaire bu dul Sang.
Bu dul ñaar ñooñu, am na ñoo xam ne nag Sang bëgg naa bëre ak ñoom, sa ñu ngi sa xel, xam ne danga ñii dañ lay may chance, ñii yàq ñoom da ngeen bokk génération.
Ndigal bu Géejawaay, làmb dañoo boole.
Adversaire taay ngeen de.
Ndigal.
Adversaire taay ngeen.
Waaw, jéegum la wax instant amul combat, lekkul avance kenn, lekk mu avance kenn, na ñëw ñu bëre. Ndigal tapet la, instant affaire de gaan lay jéem a ñoddi sama diggante maag moom, man gaa.
Waaw, waxal ak moom, waxal ak moom.
Ndigal, man tapet nga, bëréewu ma gaayanu maag yow, affaire de gaan bi ngay jéem a ñoddi, bàyyi loolu. Bu ñu dajee ay instant daf may jéem a bégee di nuyu ndog, man di jéem a teg xel.
Adversaire taay ngeen, da ngeen niroo.
Loolu benn mbër moom ma ko mës a def, ma gaayanoog moom, li yeneen leen des yëpp gaayanu ma fekk beneen mbër.
Xam nga gaayanu mbër boobu.
Moo am na gaayanu mbër ma bokk équipe, du ma tudd turam. Mais xam nga rek, xam nga iri na la demee. Gars yi da ngay bëre esaat, ñuy xëcc sa ngemb di la conseil, di waxtaan ak yow. Am na fu muy toll nag, yow sa ngor dootu la mën a may ngay jàkkaarloo ñoom di bëre ak ñoom. Mais nag Ndigal moom laay wax, bu ñoddi sama diggante maa yow, gars nañ si teg alxatir bi.
Ndigal mel Eh, Ndigal ndaama luy xeex lay bëre.
Ndigal. Ndigal tapet la.
Songu.
Eh, Ndigal tapet, sama koñ fii lan la doon ñëw, fi doon fréquenté. Bu mu leeree ni instant maa ngi si kawam la fi géej, amul fit. Te montagne yi ngay ñëw, montagne yi ngay ñëw, bis boo ma ñoree dëgg dootoo fa ñëw. Montagne yi ngay ñëw di fa entraîné ay gàddaay beeg ragros beeg apix bi, bu ma àndee sama mafia dootoo fa tegati sa tànk.
Moom nag bu ànd ak ay mafia am nag.
Tapet lañu. Ay mafia am di daw ay di ay daw làqu. Fii la ñuy jaar par des fois seen saret ñëw di béggee nga ma lan.
Sang kenn du yow.
Ah, par des fois ma taral leen samay xaal yi ma yor nii, par des fois ma taral leen sama projet keccax bi. Doom ñaar.
Projet la doom ñaar fukk.
Waaye yow doom 20 beeg doom 30 bi ma leen siy demal te Yàlla tax. Ñi ñëw ma leen di jox ñuy lekk ba suur. Nañu waxan dëgg ah.
Léegi nag am na mbër moo xam ne nag mu ngi sa xel nag.
Waaw.
Kooku moom damaa yàgg a dégg nga koy wax, du ma tur tur nag, waaye damaa yàgg a dégg nga koy wax. Kooku lan la? Daa mos a këpp seeni reer wala lan la?
Non, non, musul këpp sax seeni reer, mais dama bëgg maak moom mu may ma sens. Tidiane.
Waxal ak moom.
Tidiane Faye, yow jantal grand nga, borom baax nga, Baay Faal nga, réel nga. Waaye li may wax rek da lay ñaan tamit, parce que man sarax laa, ñaan ma fi beneen mbër sens, yow laay ñaan sens.
Tidiane mooy benn boy sens.
Waaye Tidiane loolu na ko bàyyi làmb ji, boo fi mayel booy sens da nga fiy xobe daas. Depuis kañ nga gëj a bëre? Mais respect nag laay waxee yow.
Bu rek Tonnerre bu dara jot bu yàggul.
Waaye yow bàyyi ñu, waaye Tonnerre ay yooyu noonu yaa ma gën a xam. Non, Tonnerre naanaan la sax, mais Tidiane Faye laa bëgg a bëreel.
Tidiane daal nee na moom mooy fi benn boy sens.
Ban dëkk nga wax léegi-léegi la fa la bëree?
Daara Jolof.
Daaru Jolof ak Dakar day benn. Daaru Jolof ñaata kilomètre la? Da ngay France yoon bi, añ si yoon bi, yenn waat si yoon bi. Foofu gars yi duñu seetaan làmb ji, fii la gars yi di seetaanee làmb. Fii nii la gars yi di dundee làmb.
Léegi moom loo koy wax moom Tidiane?
Tidiane li may wax si moom rek bëriw mooy lan, mooy nañ jàppale. Yaa ngi dégg, man raxam laa na tourné même sens gestu. Man bu jaree ma xaaj sama kase sax si digg bi sax ma def ko dolli ko ko.
Moom Tidiane.
Moom Tidiane, man bu ma ko jàllee moom bu ñu gisee promoteur na ko jël. Nangu naa, moom jaral na ma loolu, na ma may chance ma bëre, parce que ñun dañoo war a yegg si kaw. Parce que ñu ngi bëgg a yàgg si làmb ji quoi, parce que suñu morom nangu ñoo jël, ñu jéem a bëre suñu grand frère ba ko suñu morom ñu nangoo jël.
Léegi ma yokk la si benn xale boo xam ne ñaar war naa neex.
Waaw.
11 combats nga def, mu def 10 combats. Booy Dakar.
Waaw, loolu tamit làmb la. Boo Dakar làmb la, mais est-ce que dina ko nangu?
10 combats, 10 victoires. Sang def 11 combats, 9 victoires, 2 défaites.
Deux défaites kese.
Mais est-ce que Boy Dakar su ma ko bañoon, kooku du ma bañ.
Ndax soo gisee ma laaj loolu, moom daa bëgg Tidiane Faye, yow nga bëgg Tidiane Faye. Léegi yéen ñaar boo leen demi final ko daan def Tidiane Faye.
Nañu ko tegal. Nañu ko teg wala bu leen neexee ñu def ko tournoi ñu ñett.
Tidiane moo taxaw final fi ñu toll nii. Léegi yéen ñaar boo leen demi final wax ak Boy Dakar.
Boy Dakar boo nangoo loolu, loolu dara du ko daax. Boy Dakar sang bu nangoo Boy Dakar xam laa lay wax. Baal bu ñëwee ngaan ay diw ak diw delloo nañu sama avance. Kenn delloo sa avance, yaa xool fu mu gënoon nooyee sew nga jël ko.
Am na booy ko delloo avance am nag.
Boy Dakar kenn du delloo avance, ka moo ko delloo? Ah, kon de sang bokku si bokk. Xëy na nag mun naa am parce que la am ñu loolu bëri na fi, mais kon de sang bokku si.
Kon daal sang maanaam su ma déggee ileer gumbal.
Il non, samay morom ñi nga xam ne làmb boole nañu. Ku ma si boole ak ñoom, ki nga xam ne làmb boole nañu nga ñëw ñu bëre.
Waaw, demi final wax si.
Waaw, loolu dem la wax làmb la, dem la wax man nangu naa. Na ñëw dem final la, ku daan dem final. Iri.
Loolu combat la de.
Iri dégg ma la wax, xam nga tey boo taxawee tey di wax si ñoom day mel ni da nga bëgg a bëri ak ñoom ba mu ëpp. Man tey jii nii man li ma wax rek, damaa yor sama job di job, su ma gisee job damay job, su ma gisee làmb ma dem bëree. Yaa ngi dégg? Mais tey néew ma fi di wër benn mbër di ko tokku wala di ko ñaan saa Tidiane Faye laa si ñaan, mais ñu des ñëpp bu ñu làmb boole nañ ñëw ñu bëree.
Wax ne man maa ko bëggal sama bopp. Sa diggante ak Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff instant mi instant li may avance jàmbur.
Avance kan léegi?
Instant yi newul moog dégg naa moog Mbay Xaraa la, n'est-ce pas?
Taxawul de.
Ah, c'est que naa ak Mbay Xaraa. Waaw, Thiatou Yoff lamb la. Caatu naas.
Ah, la ma mën a caatu nga de.
Non, dama am lu ma xam.
Waaw, loolu moo tax ma ne sa diggante ak Thiatou Yoff.
Non, naas lamb la. Baal ma yem foofu rek ba bare.
Xëy na gars yi xam waaye man xam naa ni mu demee waxal.
Noonu la demee nag, yow comprendre nga comme baax na.
Non, léegi mbokk internet yi seetaan dañoo bëgg a xam sa diggante ak Thiatou Yoff.
Non Iri, yéen a yem foofu rek ba caaru nangu loolu ba pare. Waaw.
Non, gars yi dañuy kaas, mbokk internet commentaire rek daw.
Xam nga la mooy problème bi, xam nga rek boo waxee day mel ne dara la, mooy li ma la wax rek dem nañu tool man est-ce que xam ne mbër yi gënoon sonn si làmb ji si laa bokk.
Sonn comme nan?
Ma ëppi adversaire, mais maa gënoon sonn si làmb ji parce que adversaire, sa adversaire bu ne da lay jéem a ñoddi gaayan pour ngeen xaritoo. Bon xaritoo ñu ne non, du ma bëri diw, diw sama mbokk la wala diw sama gaayan la.
Xaritoo yu bari pour la la.
Moo yàq làmb, moo rey làmb.
Mooy yeneen xarit yoo xam ne dëkkoog ñoom.
Waaw, loolu am naa yeneen xarit yoo xam ne dëkku maa ñoom ay mbër lañu.
Comme kan?
Mais bëri na.
Bari.
Yàlla xam na loolu, mais tey maanaam.
Léegi limal ma si ñaar ñoo xam ne bu nekkee sa adversaire ma ne la dindi xarit.
Tey jii da ngay xool tey jii am na nga xam ne exemple ay G ñooñ suñuy grand frère lañu.
Fii ngeen dëkk.
Waaw.
Malika ngeen dëkk yéen.
Maanaam tey xam xaw ko am na dina ñooñ àdduna du naq, àdduna du nekk waan bañ bëree. Malika lañ dëkk, ñu dëkk Malika, ñooñ suñu grand frère lañ quoi. Maa ngi koy nuyu tamit, borom baax la, Baye Fall la. Yaa ngi dégg? Mais ñeneen nag ñeneen ñi nga xam ne tey banlieue boo génnee dugg ay Pikine, ay Fass Mbao ba si biir Dakar fi mu la doon wax. Moo war a sax yéen écurie sax duñ fa faral di bëgg di dem ba si buun gii nii. Yaa ngi dégg?
Adversaire.
Buun bari naa fay adversaire, mais dama fi ne di tudd tur parce que tamit xam nga damaa bëreeg Jackson am wax ju ma dégg si mbër bu ma ko foogul woon. Non, bàyyi loolu bis bu jotee Idi dama koy wax.
Non, mbër moomu dafa wax jox la, waxal delloo ko.
Non, parce que daa yóbbante ay nit fi mu ko toogee di ko wax. La ñi ñeen jógee message dama wax ne fekk buun lu si waay wax dama koy jot fekk buun parce que tamit tey jii nii yaa ngi dégg man Petit Niang dama jàpp ni am na combat am Kara woo ma ma dem ba ikirim jàppale ko contact. Yaa ngi dégg bu doon Kara yàlla xam ne du ma dem parce que dama jàpp ne ñu ñëpp benn lañu mais su ma waajee sama bopp ñëw xam nga jàpp si combat am même donte ni sax buñ dee ay mbokk wala boog ñu bokk koñ na si nërt si combat boobu. Mais tey maa ngi xool affaire lu naas sax mu ñu saan romb parce que mbëri yëpp yu si bëri lu si bëri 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 bëgg ma wax yenn kàddu yi mais tey sax ay affaire de gars dañ la koy ñoddil ak nekk di wax yenn combat message yi mu wax jot yëpp message yi mu wax yëpp jot naa ko mais instant daa nekk si combat damay bàyyi ba mu jógee si combat am.
Maanaam kon da ngaa daan Jackson, Petit Niang am kàddu gu mu la wax.
Non, avant la voilà mu am kàddu gu mu wax mais dama koy bëgg a xamal ne ko lenn Petit Niang moom si jëm boppam bu ñu géwélee si àll fu mu ne ko jaaral fa lay jaar du si teg baat.
Petit Niang men.
Yàlla xam na loolu Petit Niang moo la gën a xam ne sànq parce que boobu maa ngi waroon naas sama diggante maamam ak nu mu gën a rafetee man juddoowuma fu tapet di nekk man aw ma mbër bu may ragal sama kër àdduna.
Petit Niang moo juddoo fu tapet dëkk.
Non, xam nga tey jii nii.
Mu dëkk mbedd Fass.
Petit Niang Kara da ko noroon a sifaay maa dox si diggante boobu parce que geste bi ma dund boobu la dund Kara ma ne ko Kara lii naasul bul dund ak moom loolu barke alxuraan mu tourné dund ak man loolu.
Yaa ngi dégg? Kon loolu neewul si menace. Ñun bu ñu dee ay mbër, nañ yéenante ay jàmm, parce que jàmm ji ñun si mbër yi lay jógee ba pare avant supporter. Kon ñun mbër bu ñu seexee jàmm, mënuñoo bëri si njëkk ak teraanga. Supporter yi seexee jàmm, xam ne léegi làmb kaf ak ree la. Mais bu ñu teel a ñoo di suñu bopp ay ranking ñi suñu biir. Yaa ngi dégg? Loolu naayisul. Loolu la am su ma koy wax rek, Petit Niang.
Maanaam boo amul looy tàggatoo, sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Waaw, moom la may wax rek, du kontaan si ñëpp, du nuyu tamit surtout.
Comme combat boo xam ne dama bëgg nga analyser ma ko en tant que li, waxuma la en tant que mbër de, waxuma la tamit en tant que supporter, en tant que coordinateur koo xam ne day analyser lamb diggante Modou Lo, Ama Baldé.
Waaw.
Bu la waxu far nag.
Ne de non, lamb ji neexee ngi noonu, lu tax nga bu la waxi far?
Non, mbër yi yéen xam naa seen jikko, ku ne da ngay jéng.
Non, mais lamb la, parce que xam lu tax.
En tant que far, waxuma la en tant que supporter, dama la wax en tant que kuy dund lamb, ku amateur boo xam ne day dund lamb.
Parce que Ama daa yàgg wax ne nañ ma jox Modou Lo, Modou Lo toog si ruxam di job jobam, mais tey dem na ba làmb ji taxaw. Yaa ngi dégg? Kon tey li ma leen di conseillé ñoom ñaar ñëpp mooy ku si xeeb sa làmb tarafatal ay ne mooy nga ñàkk sa combat. Tey jii Ama bu jàppee ne bu ñëwee day jàpp jaar si kaw gan gi rek jàll, mi ngi nax boppam. Modou Lo tamit bu jàppee ne day ñëw duma Ama rek jàll, mi ngi nax boppam.
Ñoom ñaar kan moo avantage si xeex?
Ah, man de su ma gis Modou Lo, su li ma gis combat yi may jot a seeraan, Modou Lo laa gis, parce que Ama par des fois day xeex xeexu mbedd. Yaa ngi dégg? Te Modou Lo tamit mën na lire combat bi nga xam ne, lire combat bi nga xam ne jël temps boo ñëwee na bëreet, boo deñante sa coup da ngay wàcc, boo wàccul tamit di nga dellu ginnaaw.
Ñoom ñaar ko avantage bëre?
Non, Modou Lo bërekat la, Ama bërekat la. Man ba foofu lu may joxe 50-50 ñoom ñaar.
Maanaam si bëre bi yow 50-50 nga jox, si xeex bi?
Xeex bi man nag, man sama point fort li ma gis Modou Lo, sama xalaat bu gàtt quoi. Waaw, lu ma war a def mooy man li may wax rek mooy mu teey, jox gan gi cër gu war si moom, ñëw liir combat am, bañ a yaaxamte combat am. Yaa ngi dégg? Jox na combat bi cër bi war si combat bi. Pour man loolu bu ko defee mën na am mille chance.
Modou Lo génnee roi des arènes Pikine, dugaat Pikine.
Waaw, loolu sas la si Ama ak yenn bu diis la, parce que tey jii moom it man maa ngi bëri roi des arènes, pour man loolu ndam la, mais tamit sas bu diis la tamit, parce que tamit yow yaa ngi jéem a xëccoo roi bi pour jël ko, te daan na sama grand frère kan ëmma, kon maa ngi jéem a ñàkkante ak moom. Yaa ngi dégg? Te mu loolu tamit di ko doog a jot, moom it du nangu tamit gan gi daan ko. Yaa ngi dégg? Waaw, du nangu bëri Ama, Ama récupère affaire, parce que ñoom ñaar avant arène bi am na fi ñu jaaroon.
Lañ jaaroon.
Voilà, kon loolu day des si bopp bi. Te instant daa bëgg a instant eggale émission bi pour mu gën a leer si gars yi, pour ñi nga xam ne seetaan nañu mbapat bi, seetaan arène. Yaa ngi dégg? Kon nag bu yeboon na tey jël temps am, bañ a yàqam ne la noonu.
Teg baraada.
Non, góobu ko si nag, góobu ma si ndax dina am teg baraada.
Nga yaakaar du am teg baraada?
Non, yaakaar ma ko si rek. Gëm naa nag, gis naa daal combat bu neex lay doon, dina am xeex, dina am bëre.
Ñoom ñaar kan moo si attaquant boo yaakaar xam ne bu arbitre ne prix day dox?
Ama laa gën a yaakaar nag, arbitre ne prix mu ne mu daw ne day songu Modou Lo. Waaw, bu doon song moom lu ne ngi si dóor mu daanoo ngi si, lu ne ngi si biir. Mu daal mu koy wax mooy buy ñëw na jël temps liir gan gi. Gan gi yor na loxo bi nga xamante ne moom la su waay ah mu ne lu mbëri ba ko mën a tëkku de.
Ah, loxo bi dis na. Ah, seetaan diggante ma Malick Niang.
Waaw, Ama tamit loxo bi dis na, mais tamit gis nga kenn ku ne ak li sa point fort. Munoo ne da ngay attaqué, munoo ne da ngay attaqué dóor mu daanu. Te Ama da ngay gis bu day ñëw, mais lamu lamu la daal. Bu day ñëw day def bëreet daw ñëw si yow, xeexu xeexu mbedd jame ut fu mu lay jaar, te fexee gan gi liir noo ko tey tamit mooy loolu noonu gan gi tamit.
Mel ni mi ngi soog a am moroomam de.
Waaw, boo xoolee nag instant lu des lépp si ay moromam la. Tey ji bu wàccee si kaw ay Ama ak ñeneen ak ñëpp, instant làmb ji moo daax, parce que ñoom ñaar ay morom lañ, parce que magantewuñu lu bëri. Yaa ngi dégg? Te kenn ëpp si sa morom doole bi war bi tax ñaan kii moo ko ëpp doole fuuf. Ba si doole sax man 50-50 laay jox, mais gën a tranquille conscience combat bi la rek. Waaw, ku si ëpp xel mu dal, xam looy def, jox sa morom cër rek, pour man am nga mille chance pour gagner combat boobu.
Waaw, dama bëgg nga analyser ma ko Franc Tyson 2.
Làmb la tamit, parce que Franc tamit instant daa ne si digg dooleem di yéeg. Tyson 2 ay morom nangu ñu koo jël. Yaa ngi dégg? Moo tax mu gëstuwaat, tourné waat di mayaat booy sens.
Tyson 2 fi mu toll, ñan ñoo nekkoon ay moroomam avant mu jël Franc?
Non, Tyson 2 boo xoolee ay saakees yi, man li ma gis ay saakees, ay Malick Niang, ñooñu pour ma war na bëri, parce que saa Tyson 2 mi ngi bëgg a yàgg sa làmb. Waaw, 18, voilà, mi ngi noonu, 18 combat yàgg na si làmb quoi, mais ay morom nangu ñu koo jël. Voilà, deux défaites, 18 combats, deux défaites, loolu palmarès boobu la moo ko gën a rafet. Mais kon comme que instant mook Franc la, Franc tamit li ma koy wax rek mbër la kaamin, mais Tyson 2 tamit mbër la.
Franc daa génn Pikine, dugaat Pikine, dafa daan ngeer, daan jara 2, dugaat Pikine, jël Tyson 2.
Waaw, jël Tyson 2, mais est-ce que loolu tamit Tyson 2 dina ko nangu Franc am ndam si kawam?
Dem daal dugg Parcelle, duggaat Parcelle.
Daan man mooy mujjee saan defa moo Goro Sock bi la woon.
Daan na fa Goro Sock, daan fa Garga 2.
Waaw, ak Garga 2, waaw. Xamante instant Franc, Garga 2 ñoo bokk écurie. Kon loolu làmb la, Idi, làmb la, jàppal loolu.
Sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy la rek mooy di nuyu tamit sama waa staff ñëpp, bàyyiwuma si kenn, ku lim juum. Mooy ni ma koy waxee rek, ñoom it dañuy sonn ngir man. Si yaa ngi dégg, di génn seen xaalis di ko dajale, di def seen kees di ma jàppale. Su ma amee combat mu mel ni xam nga ñoom la combat bi, seen combat dañ koy yenu ak doole. Si yaa ngi dégg, ku ne sa bopp mi ngi mel mi nuyu tamit Demba Demba Diop, ñaa ngi pa Demba. Si yaa ngi dégg, parce que émission di si rey boppam naan ma carrément del wax ak gars yi, parce que tey da ngay xool rek, mooy li ma la waxoon sànq rek, bu gars yi waxee tamit dafa man da nga waroon génn tontu mbër moomu di yàq sa der, nga xam da nga koo daan mu bañ. Yaa ngi dégg, di nuyu tamit Ibrahima, di ko bégee, Ceema, Lamine, Upa, Ndaga, bàyyiwuma si kenn si ñooñu, si waa staff bi, ku lim jum. Di gërëm gars yooyu yëpp, di gërëm tamit Idi, surtout sama gars yi ñii oma seen fay, ñii nii nekk fii nii. Su ma amee sama combat ñooy nekk sama buntu gaale, ñoo si rey seen bopp, di fanaan, di daj lu ne. Barke alxuraanu karim, li mbër yi magee day am, gars yi da leen fanaanal, ñi génne seen xaalis, loolu laa am. Te xooluñu loolu, te ñoom dañuy génne seen xaalis, seen i fukki dërëm, amuñu dara, mais dañuy génn. Ñi xaaj bépp ay élèves la, ñii ay étudiants la, ñii ay liggéeykat lañu. Yaa ngi dégg, mais dañuy génne seen fukki dërëm ak seen i juróom, seen i ñaar dërëm, di ko dajale di ma ko jox. Te bu leen neexoon loolu du leen si fekk, mais bëgg-bëgg tey jii balaa nga ko mën a xam, tey nit romb ma fekk kobos ma, wallahi azim du ma si wax, ñoom ñooy jug soo seen daal jaayante ko ak moom. Yaa ngi dégg, kon ñu lay xeexal loolu di reyante ngir yow, kon ñooñu amoo seen fay. Di wax rek comme la may wax rek, di leen gërëm ñoom ñëpp, surtout gars yi toog fi, Boura, Laay, Samba, Abdoul, xam la wax Fa, Boubacar, Baba, Demba, xam nga Ibrahima Ndiol, ay ñoom mu ay ñoom Samba, ah ni ngi ay Samba Téer, Samba Laveur, sama laxale ngi noonu boobu moo war a may sama jàmm is ay de. Waaw, ak mafia bu ndaw bi, di bëggee gaa yëpp, ay séeréer yi, ay ñoom Laay Caara, ñoom Fallou booy séeréer, di bëggee gaa yëpp, ku lim juum, ah ay ñoom Cheikh Faye, gaa yi ah di tàllal loxo Maurice boo yëpp daal, ah di bëggee gaa yi, ay ñoom Gaspard ak ñëpp si biir, ay ñoom Kaldoog yëpp, xam nga peloton bi daal, ku lim jum demba. Xam nga maa ngi gërëm ñëpp, sama waa koñ, di wax yàlla na yàlla musal si seytaane, di wax ànd bi yàlla na ko yàlla gën a saxal, waaw, te musal ñu si seytaane, parce que tamit ànd yaakaar naa bu ko dëggalalee rek day neex, parce que ñëpp dañuy ànd di waxtaan, di waxante dëgg. Su ma new si yoon, ñu woo ma ne ma mbër newoo si yoon, xam nga kon ñooñu amuma seen fay. Kon maa ngi gërëm gaa yëpp, di gërëm sama waa koñ ñëpp, paay ak mère yi ak grand frère yi, di gërëm tamit gaa yi nga xam ne tamit su ma amee combat tamit dañ siy jàpp, ku su mel ne ay Baye Sall, ñoo koy wax jënd, yaa ngi dégg, ah di wax jënd jeex na, mi ngi noonu, ñooy wax jënd. Su ma amee combat da siy génn xaalisam, dama fay ànd ak sama gaayan Baye Mor, ñu dem fa, dem ba biir gàllem, yaa ngi dégg, ak Daouda Sylla noonu, daf may woo di ma nemmeeku, di génn xaalisam di si def, di si jàpp. Mamadou Diallo tamit noonu, day génn xaalisam, yaa ngi dégg. Saa bu ma ñëwee ma toog nii sax, mu fekk ma toog na am mbër am jàpp si lii, dama jënd reer, gis na ma gérer sama job, mais loolu du ko si fekk, day génn xaalisam di ma jox, yor otom, bu ko neexoon daan mbër mi ngi ak jobam, yaa ngi dégg, daf may woo ba gaalem di ma conseil, di waxtaan ak man. Kon ñooñu ñëpp aw ma seen fay. Demba tamit day génn xaalisam di ko si fere, yaa ngi dégg. Kon grand frère yëpp daal, ku lim juum maanaam, mais aw ma seen fay, ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen, du kontaan tamit si yéen waa site bi na la waa Média TV, SBT, n'est-ce pas, di kontaan si ñëpp. Lamine bee taxe kontaan naa si yéen tamit, ah parce que tamit bu leen neexoon tamit du leen si fekk, bu leen neexoon ngeen ne sang mbër la, kenn xamu ko, mais déedéet, dundoo leen loolu ak man, da ngeen a ñëw seet si ma, waxtaan ak man. Yéen di wax nag site bi yàlla na ko yàlla def site bu mag a mag a mag si barke yonente bi, ba kontaan si ñëpp, Idi.
Sa nga ñoo far, ndax dañ laa woo rek nga wàccee sa bopp ne ma Idi, saay boo paree ñëwal, ndax yow sa nga bokk si gétt gi, sa ko bokk si gétt gi naan si même. Kon di la remercier bu baax a baax, di bëgg itam sa mafia bi nekk fii tamit. Mooy nuyu tam suma jine caméraman borom ñaari galon yi, ma koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di jox wàcc waayam bu di nuyu soxna Fat Faye, kenn la si man, di ko nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam bu bëri, di nuyu kulum koy xam ne day safoo SBT Média rek, nuyu naa la bu baax, ziar la, jox sa wàcc waay bu ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg, ñaan way dawli suñu borom yërëm leen, sa xaaral sa àjjana firdawsi, rawatina ñu feebar tëdd ci hôpital yi, si kër, yàlla suñu borom fëgg seen, rawatina nañu caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq, rawatina waa 4 ak waa 10, waa 21. Maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu Fat Bey, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, yaay Sidi bu ndaw, At Bamba maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccu waay mo Fat Bey dundal yow, loo dund doyul yaay Sidi, loo dund doyul. Gis naa ni nga ma taxawoon nag, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccu waayam bu wér a wér. Waaw, dig dee beneen émission, beneen champion fii si SBT Média rek kese donc.
Bébé Ama ci jaayukaay yére jàmbur la ne. Place bi mu nekk moomu ko di wax mbër place am lan ko fekk muy daan dooleem, booy mi du fi romb ñu leen di may xaal na réglé. Moom lañ fi mbër jàpp sifaay ko sifaay yi métti, ñu toog fii bëgg a def mobilisation dem seeti ji ko ma xam gaañuwul non noppi, loolu lañ koy wax.
Nekk ci place am di liggéey am place jaaykat jàmbur.
Place day dem ñu koy jox ay débardeur muy sol di publicité. Na bàyyi yooyu, na wuti job sol tey ngoon nga photo simmi dugal eseti, na bàyyi yooyu, na joobi te noppi. Waaw, sinon nag bu fi bu bëggee ñu fekk ko Pikine Fall, xam nga bërëng xaal. Bërëng, waaw, bërëng xaal lan koy def, yaa ma gën a xam.